Nii lay demee. Alima nee na leen chaque semaine day dem dëkk boo xamante ni teg fa ay seesam pour waxtaan ak ñoom si jafe-jafe yoo xamante ni ñoom ñu ngi koy dund. Tey ñu ngi fii si Kër Daouda, si dëkk bu ñuy naan Ngëng, mi ngi féetoo région de Thiès, nekk commune de Morolan. Tey ñu bëgg a waxtaan ak ñoom si jafe-jafe yoo xamante ni ñoom ñu ngi koy dund, lu si mel ni ndox boo xamante ni ndox bu bon bu am xetam xet boo xam ne ñoom ñu ngi koy dund, waaye itam si yoon bi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy jooytu, mais aussi si wàllum courant bi nga xamante ni ça fait des années ñoom ñu ngi koy jooy. Tey ñu bëgg a waxtaan ak ñoom si jafe-jafe yoo xamante ni ñoom ñu ngi koy dund. Mi ngoog, nii lay demee. Alima nee na leen chaque semaine day dem dëkk boo xamante ni teg fa ay seesam pour waxtaan ak ñoom si jafe-jafe yoo xamante ni ñoom ñu ngi koy dund. Tey ñu ngi fii si Kër Daouda, si dëkk bu ñuy naan Ngëng, mi ngi féetoo région de Thiès, nekk commune de Morolan. Tey ñu bëgg a waxtaan ak ñoom si jafe-jafe yoo xamante ni ñoom ñu ngi koy dund, lu si mel ni ndox boo xamante ni ndox bu bon bu am xetam xet boo xam ne ñoom ñu ngi koy dund, waaye itam si yoon bi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy jooytu, mais aussi si wàllum courant bi nga xamante ni ça fait des années ñoom ñu ngi koy jooy. Tey ñu bëgg a waxtaan ak ñoom si jafe-jafe yoo xamante ni ñoom ñu ngi koy dund. Mbokk FMTV, ñoo ngi nii toog ak suñu invité du jour mi ngi tudd Pape Matar. Ñoo ngi koy nuyu, waaye itam dañuy nuyu waa dëkk bi, di nuyu chef de village bi. Ñu bàyyi suñu invité mu nuyu mbokk internet yi. Pape Matar, nuyul gaay.
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu mboolem jullit, di nuyu maanaam rajo bi, télévision bi. Moo xam fañ ko bëgg borom bëgg a séenu. Yal na ko Yàlla moom def ba mu weesu foofu it. Ba mu doon rajo yoo xamante ne wala télévision boo xamante ne moom li ñuy yaakaar si àdduna bi yëpp mu koy génn te mu ànd ak jàmm ak salaam. Yal na ko Yàlla def.
Ñuy am kontante bu baax, papa. Tey ñu bëgg a waxtaanee jafe-jafe yoo xamante ne mi ngi ci biir dëkk bi. Ñu njëkkee si wàllu yoon bi. Papa, tey ban jafe-jafe ngeen am si wàllu yoon bi nga xamante ni ñu ngi koy gis fii si Kër Daouda?
Wàllu yoon bi moom, boo ko waxee ñu mën see kontaan, parce que moom nit moom tant que moom da ngay dox di génn rek, war ngaa mën a am yoon booy dox di dem. Tant que doomu aadama, tant que amul laaf buy naaw rek, te yoon la war a jaar. Kon nag moom yoon am na droit, dëkk am na droit boo xamante ne moom dafa war a am yoon pour ñu fay jaar. Parce que yoon ñett rek bokk na si li nga xamante ni moo gën a am solo si maanaam dëkk. Mooy première bi moom mooy yoon. Parce que moom boo amulee yoon doo mën a dem liggéeyi, doo mën a dem faju ji, doo mën a dem tool. Waaye nag boo amee yoon di nga mën a génn def say soxla yi yëpp.
Boobu ba tey lan moo tax yoon bi mënul nekk yoon boo xam te yoon bu normal la? Lan moo tax boobu ba tey mënul déplacé wu comme ni?
Parce que yoon, xam nga, dëkk bu ne bu am, dëkk bu ne moom bu amee benn yoon kese baaxul. Dëkk bu ne bu dee benn yoon kese baaxul, parce que bu dëkk bu amee benn yoon, bu dee yoon boobu moom dafay am jafe-jafe. Kon jour boobu moom wala bu boobaa weer boobu kenn du mën a génn. Mais am na yoon boo xamante ni nag moom nekk na fi, muy yoonu tëli. Mais yoon boobu nag buñ ko gënoon a yaatal, ñu defaral ñu ko, dina baax si dëkk bi lool. Am beneen boo xamante ne moom yoonu teggukaay la, yoon boo xamante ne moom bu ñuy dem, maanaam xale yi bu ñuy dem jàng si la ñuy jaar, bu ñuy dem moom marché si la ñuy jaar. Yoon boobu nag doon na yoon boo xamante ne moom suñu yoon wu jafe-jafe la.
Lan mooy problème bi en fait? Lan mooy problème bi?
Mooy problème bi mooy yoon boo xamante moom nit ñi koo xamante moom dafa am dañ kaa bëgg a baare rek. Te yoon boo xamante moom troisième siècle, 300 at yoo xamante ne yoon baa nga fa am, ñoo xamante ne moom dañoo jékki-jékki am xaalis rek, bëgg liggéey rek, bëgg a baare yoon biir yëpp.
Waaw, foofu est-ce que tamit mën nga ñu leeral ñooñu ñan lañ wala?
Ñooñu, xam nga, yoon boo gis bu jógee si dëkk dafay dem si dëkk. Mais yoon ñaari dëkk, benn dëkk moomul yoon. Parce que dëkk Doo boo jógee si yoon bi da ngay dem si dëkk bi le. Ñaari dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo jegeyantoo, ku si nekk dina am sa morom soxla. Parce que ñoom ñooy demante ay ngénte, ñoom ñooy demante ay céet, ñooy demante ay dëj, xale si la ñuy jàng ci lépp. Mais yoon yi ñooñu moom dañoo bari. Xam nga yoon bi, yoon mu ngi commencé génne si maanaam dëkk bi dem si biir dëkk bi. Boo tàmbalee si moom si dëkk bi ci Kër Daouda, yoon bi ñun ñu commencé nañu ko ba mu jàll fa mu war a jàll. Boo jógee Daaru Alpha nga ñëw it, ku si nekk moom jàll na fa mu jàll. Parce que ku am koo xamante ne nag mu am moyen rek ñëw ba si digg toolam fu mu ne, mu ne man daal dox naa dëkk ba dëkk laa jóge, waaye nag tant que jaar naa si yoon bi ba ma àgg ci sama tool, foofu daal la maa bëgg moom ku ñëwati rek mun na naaw si kaw ma yoon bi dama koy bëgg a baare.
Foofu tamit man est-ce que tamit doo ñu leeral foofu tamit, foofu problème boobu ban problème la?
Problème boobu mooy problème boo xamante ne moom bi ko waa ji moom defee, moom bi mu ko defee dafa ñëw grillage ko. Bi mu ko grillage ñaari dëkk yi, benn dëkk bële ñëw dindi yoon bi, benn dëkk bi benn dëkk bi encore ñëw dindi yoon bi.
C'est-à-dire que da leen jaay doole.
Waaw, dañoo jaay doole te après mu yóbbu nañu fu ne, yóbbu nañu moom gendarmerie. Ñu dem fa mënul am dëgg, mu yóbbu ñu fële gendarmerie Tivaouane. Mënul am doole, mu yóbbu ñu kees, tribunalu kees. Mënul am waaye ba léegi daal mu nga fi, mu nga si yooyu. Te xam nga mu wax dëgg Yàlla moom borom koo xamante ne moom borom xaalis moom neexul yow nga kay kiyee, yow ngay xeex moom, parce que moom boo jaaree fii mu jaar fële, yow boo dem tribunal wala yow kenn xamul, yow da ngay wut maanaam paas du luy oto, waaye moom yooyu moom mënu ko see fekk. Parce que moom day
Waaye tamit am ngeen yaakaar ni di ngeen ci am li ngeen bëgg?
Ah, am nañ ci yaakaar ak maanaam en attendant. Parce que moom ñaari dëkk yëpp ku si nekk moom jàppale nañu, te dëkk xam nga moom maire yi, maire moo war a dox si wàllu yoon, waaye am na maire yoo xamante ne moom li ñuy seen wàllu yoon moom defuñu si dara moom. Te loolu doon na loo xamante ne xaw nañoo naqare lool, parce que moom dem nañ ci maire yi ñu wax ñu kalaame, waaye ñoom defuñu ci seen waragal.
Da ngeen am problème ak maire wala?
Non, amuñu problème ak maire, mosuñu am benn problème ak maire, parce que bu ñu amee nit ki boo amee jafe-jafe, maire commune moom mooy sa yaakaar, moom mooy doole, parce que moom moo fi toogal gouvernement bi. Da ngay mën a dem si moom rek wax ko sa jafe-jafe. Léegi mu loolu nag foofu la ñu jaar dem si maire ñu wax ko ko. Ñun am na koo xamante ne daal dafa am doole ñëw fekk fi yoon bi troisième siècle, 300 at yoo xamante ne yëpp maami maamaat yëpp fa la ñuy jaar, te borom tool yëpp moom bàyyi nañ yoon bi, moom mu ñëw ba si digg bi nag mu bëggaa yemale foofu noonu. Wax nañ ko maire, waaw.
Wax ngeen ko maire.
Waaw.
Mais bëgg nañ am taxawaayu maire ak yéen tamit, lan mooy seen taxawaay, wala yéen tamit est-ce que am ngeen ci yaakaar nga xamante ne lépp loolu dina jeex?
Maire am, xam nga yaakaar moom day am buntu, waaye ñun amaguñu buntu boo xamante ne moom maire dinañ ñu si jàpp, parce que moom wax nañ ko, ñoom dañ naan moom dégg nañ si rek. Toujours nag jafe-jafe bi mu amee mu tombé ak élection yi, bu ñu ñëwee campagne wax nañ leen ko, ñu ne bu soobee Yàlla bu campagne bi jeexee ñoom daan ci taxaw, waaye boobu ba léegi ñoom taxawaguñ ci, xëy na seen programme yi moom moo jeexagul.
Mi ngoog mbokk FMTV, loolu doon jafe-jafe yoo xamante ni waa Kër Daouda ñu ngi koy dund su wàllu yoon boo xamante ni ñoom ça fait des années ñoom ñu ngi ciy am problème, waaye nee nañ ñoom amuñ ci benn solution boo xamante ni mën na tax ñu am yaakaar que ni problème bi dina jeex. Waaye tonton, ñu bëgg a dema yow si problème ndox. Tey ñu gis ni Kër Daouda, est-ce que ndox mi fii, est-ce que kër yi am na ndox?
Kër yi peut-être maanaam bu dee 10 la, bu dee 10 kër la, maanaam moom ñeenti kër ñoo sa am ndox, juróom benn kër yëpp amul. Si maanaam misaal.
Lan moo waral lool ak lan mooy problème bi?
Te robinet te forage baa ngi fi depuis 88 ba léegi, daa yaa am 30 ans. Ndox maa ngi fi, te ndox mi moom mooy sarwe fii ba Dakar yëpp, Lac de Guiers bi, forage bi yëpp. Kii baa ngi, waaye boobu ba léegi daal moom depuis 1988 ba léegi am moom waa dëkk bi, lu muy rëy ñii yëpp yëpp am na moom ñoo xamante ba léegi amuñu ndox moom seen biir kër. Robinet public moom kii moom la ñu amoon, te tam bi ndox mi ñëwee noonu am na ñoo xamante ne ba léegi kam man mii di wax ak yow moom si robinet public bi suñu kër gi moom fa la ñuy naan ba léegi ak kër yi nga xamante ne
Loolu problème boobu si maire bi la wala seen taxawaay la?
Xam nga problème ndox, maire moom moo si doole bi, parce que yow boo dee ñaan commune da ngaa mën dem si maire bi rek ngay mën a dem. Te ñun sa maire bi moom la ñu dem, ñoom 2020 ñoom ñëwoon nañ si, ñu ñëw commencé am na ñu dugal, waaye peut-être ba léegi moom ñi nga xam ne ñoo gën a bari ba léegi te tuyau baa ngi jaar seen kii bi ba léegi moom amaguñu ndox ba tey ji.
Taxaw ngeen ci est-ce que?
Taxaw nañ si, laajoon nañ si branchement sociaux, am na ñoo xamante moom joxe nañu Seen xaalis, waaye am na ñoo xam ne ba léegi man mii di wax ak yow nii bokk naa si ñi nga xamante ne moom bi ñu la laajee 15 000, man joxe woon naa depuis 6 at ba léegi te man amaguma ndox, ak keneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bëri.
Te am ngeen yaakaar ne lépp dina jeex te?
Ah yaa, loolu yaakaar moom lañ si am rek, parce que moom baadoola moom mënul am dara lu dul yaakaar. Muy moom boo ko diggee daal, tant que gisul dara daal, day am yaakaar loolu rek ba balaa loolu ñëw.
Mais bëgg nañ am aussi, ndax dama ciy insister, ndax problème bi si maire yéen, ndax da ngeen am problème ak maire bi ba tax na moom mënul taxaw loolu wala?
Non, amuñu problème ak maire. Maire moom dëkk mënut a am problème ak moom, parce que moom maire moom dëkk lu mu bon bon bon, bu dee 10 lañu, dina am juróom, dina am juróom-ñaar yoo xamante ne maire dong la ñu bëgg, mais peut-être dina am ñaar ñoo xamante ne moom dinañ am moom seen beneen bëgg-bëgg. Te boo dee maire moom da ngay tëddee njaaxaan, ñu la contre yëpp moom nga war a jàppale, parce que moom yow yaa fi ne te yaa yor commune.
Si wàllu courant bi, tey ñu bëgg a xam ndax courant bi fii ñëpp mëtal nañ wala courant bi dugg na fi, est-ce que?
Courant bi dem peut-être comme ni ma la waxee sa ndox mi rek, 1988 ba léegi moom poste courant baa ngi fi, waaye ba tey jii ba 2021 bi, maire ñëw na bi ñuy wàcc événement bi nii, indi na fi ay poto, ñu 40 poto. Ñu samp ko, commencé tirer fil ay moom, waaye nag foofu la yem. Te boobu ba léegi bi campagne bi vote bi jeexee ba léegi daal moom déggatuñu dara, gisatuñu dara. Mais nag lépp mun am nañ yaakaar, yaakaar lañ ci am rek nag, am nañ yaakaar moom dana ko àggale moom mi tàmbale.
Am kon gëm ngeen ni carrément loolu yëpp dina jeex?
Waaw, am na yaakaar lañ ci am rek, parce que moom nit ko moom bu la loo xamante ne moom depuis 30 ans gisoo poto, gisoo dara, nga jékki-jékki moom boo gisee ay poto noonu mu ñëw, xëy na di nga am yaakaar ki nga xamante ne moo andi poto moom dina mën a andi lépp.
Te amoo leen benn problème?
Non, amuñu benn problème ak maire, amuñu benn problème ak maire.
Ok tonton, yaakaar naa kii question yi leer na, aussi réponse yi tamit leer na. Tey ñu bëgg a dem si wàllu mbay mi. Mbay mi ñu gis ni est-ce que mi ngi dox fii normalement?
Xam nga mbay moom moo yoru réew. Mboor li yoru réew. Dañuy wax jàng jàng jàng, waaye nag yow boo lekkulee moom doo mën a jàng. Ko lépp lu waaye di lekk rek mbay la. Kon nag mbay mooy première solution, li ci tegu moom mooy wér.
Est-ce que tey yéen a ngi bay ba tey?
Ñun ñu ngi bay, mais bay bi boo gisee mu arrière, ñàkk mooy ñaar rek bokk na si. Yàqkat yi mooy luurkat yi dañoo bari. Loolu moo tax moom boo dee bay nit di yàq, loolu moom bokk na si li nga xamante ne moo gën a arrière mbay mi. Ak sàcc bi encore noonu.
Loolu léegi lan mooy seen solution si loolu?
Mooy suñu maanaam solution lépp yëpp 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 mooy maanaam ñu yaatal mbay mi rek. Maanaam bu ñu amoon loo xamante ne ab forage boo xamante ne moom mu ngi fi mu am ndox, kon waa dëkk bi yëpp kenn du dem Dakar di liggéeyaani. Fi ngay yem rek moom loo am nga am ko.
Papa, question yi leer na. Et aussi tamit ñu ngi lay jaajëfal di am kontante bu baax. Tey waa FMTV ñoo leen seet si, bëgg xam yan jafe-jafe yéen ngeen di dund. Ci wàllu yoon bi aussi leer na, si wàllu ndox mi tamit yaakaar naa tamit leer na si nopp gaay yi. Courant bi tamit ñoom ñu ngi dund loo xamante ni nee nañ ça fait des années courant bi mënul ñëw fii. Même bu ñëwee am na quelques maisons ñoo am courant, te ñoom aussi nee nañ am na yaakaar que ni loolu yëpp dina jeex. Kon papa, ñu ngi lay jaajëfal di la sant. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak waa F, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak gaay yi, di am kontaan bu baax a baax a baax si kii bi.
Jërëjëf. Li may gën a moom mujjee, sama kàddu yu mujj mooy télévision yëpp, télé bokk na télévision yi gën a am njëriñ, mooy télévision yoo xamante ne moom day wër si dëkk bi. Muy gis moom muy gëstu jafe-jafe dëkk bi. Parce que buñ ne moom réew nit moo tax. Boo yoree maanaam télévision, nga am maanaam yéene boo xamante ne moom da nga ñëw dugg si biir dëkk yi, ngay gut seen jafe-jafe, loolu moom pon lu am solo la. Kon yaan Yàlla barkeel ko ba télé bi moom dem ba ay juwaay yeneen yeneen télé, barke yonent sallallahu alayhi wa sallam.
Mi ngoog mbokk FMTV, tey ñu ngi fii si Kër Daouda, si dëkk bu ñuy naan Ngëng. Ñëwoon def suñu deuxième numéro jafe-jafe dëkkuwaay pour xam jafe-jafe yoo xamante ne ñoom ñu ngi koy dund. Waaye tamit yaakaar naa leer na seen nopp yoo xamante ne ñoom ñu ngi koy si wàllu ndox meeg courant meeg ak yoon bi nga xamante ne ñoom am nañ ci problème ak koo xamante ne da leen jaay doole. Ñu ngi lay jaajëfal di la sant, di sant, di nuyuwaat waa dëkk bi bu baax a baax.